Yow ma foog ne yow, xoolal sa modeste, ma foog ne sa mbubb yi ngay sol amoo dara. Xam nga ma ne xaar ma lijjanti benn jasneer ak 200 000 may ko Ibra Faty. Ndeke yow Ibra Faty yow.
Saay faqiir faqiir ak
Ndeke yow Yàlla teral na la yow.
Ku ñàkk nga wax ak yow, ku ñàkk. Am na ci koo xam mas naa yéeg fii, ñu koy wax Elage, ndeysaan, daa bokkoon ci gaay yooyu wahabis yi daan dajji sëriñ si, waaye léegi génn na ci ba set. Bëggoon naa def ay témoignage, xaw ma da nga koy dalal benn bis wala da nga koy may 5 minutes wala da nga koy may une minute wala yaay xool noo ko sentiree rek.
Non, mun na ñëw suba, man waajuma dara, mun na ñëw suba incha Allah ñu waxtaan.
Léegi.
Mais yow.
Suba. Suba kon dama laa bëgg a ñaan buy ñëw mu àndaale ku ñuy wax Xaadimul Xuraan, di taalibe Tijaan boo xam ne nii sama sëriñ la maanaam.
Non, xam nga lu may def. Damay ubbi suma antenne bi suba 2 waxtu boo xam ne yaa ko moom, ma def la modérateur, koo bëgg mu yëg mu yëg, koo bëgg mu wàcc mu wàcc.
Loolooy jàllaxoo nag, loolu la ñuy wax lu jàllaxoo ci dëgg dëgg.
Waaw, loolu day jàllaxoo. Léegi bu ko defee dama lay def modérateur. Ki nga bëgg mu yéeg yéegal ko, ki nga bëgg mu wàcc wàccee ko.
Jeex na tàkk.
Waaw, ku fi yéeg moom am naa laajte bu ma lay laaj bu mën a jëriñ nit ñi.
Incha Allah.
Waaw, xanaa loolu jàllaxoo na de.
Loolu kay dégg nga maam li ñu naan tuq suba na saañ ba réer, waaye suñu am wax dëgg Yàlla kontaan nañ.
Maa la gën a kontaan. Kontaan naa.
Waxtaan wi li koy neexal dëgg, yow yaa koy def parce que yaa ñuy guidé, yaa ñuy teete, ndax ni nga ko waxee, boo bëggoon ñu daanu ñëpp danañ xam ne xamuñ dara, dañuy ijjantu rek waaye.
Waaw, man moom bu ma nit neexee bu ñëwee suma plateforme day jàllaxoo, mais boo ma safut nii duma la may dara.
Man moom gëm naa ne kon neex naa la, ndax xam nga ne ma ngi noonu daal ñu ngi lay.
Déedéet, yow Ibra Faty, Ibra Faty, yow da nga am benn sens bi mooy ku bëgg Serigne Touba bëgg la, waaye su loolu yëpp weesoo, man ci sa waxtaan laay yëgee ne nit ku oyof nga, nit ku sa xol yaatu nga.
Ndeysaan.
Te man xol laay jàppee nit.
Ndeysaan.
Man mën nga bon sax nga neex ma.
Est-ce que.
Te mu leer ma ne da ngaa bon nga neex ma, mais bu ma lay bëgg rek sa xol bi dafay set.
Est-ce que.
Ndax man Donald Trump dama ko bëgg, Charlie Kirk dama ko bëgg, Benjamin Netanyahu ku ma neex la, ndax mbon gi mu nekk da cee nekk te nekkantu wu ci. Man yooyu daf may neex ci nit, mais nag duma la bëgg. Benjamin Netanyahu mooy toog ñuy rey Palestine mu mel ni deewuñ, benn Israël gaañu gaañ kii mu taxaw di ko kaas ci àdduna bi. Man dama naan waa kii est-ce que ça va? Waaye ma xam ne ak doomaraam bu complet la rek. Waaw, man dama bëgg booy saw sax na nga saw ba mu tooy xep xep xep, booy naan na nga màndi. Man booy naan sàngara fekk màndi woo bay daanu neexoo ma, mais bu ma la bëggee rek sa xol bi dafay sell.
Ndeysaan.
Xam nga ne fullaak fayda bi ci Benjamin Netanyahu, bu ko jullit ñi amoon duñ toog fii naan Free Palestine.
Wallaahi.
Waaw, man loolu la ma neexee nag, maanaam ak doomaraamam moom da cee nekk ba doon doomaraam complet.
Maanaam bëggu demi mesure daal.
Waaw, buggu man bugguma demi mesure. Man koo gis mu neex ma rek, maanaam buy dof day dofa dof, buy bon day bon a bon, mais yow dama laa bëgg ndax sa xol bi dama ci gis leer. Nga bëgg Sëriñ Touba. Gis nga man tarixa boo nekk rek gëmal sa sëriñ, man dama lay bëggaale, ndax fii nga may gis nii ma toog nii bu caaxaan rek passé ni ma Seexu Tijaan doye, nit mënu koo xayma. Waaye damay xam ne waliyu Yàlla yi buñ lay yar duñ la xamloo ku may sëriñ bi, duñ la bëggloo ku may sëriñ bi. Man nag boo bëggee sa sëriñ la danga may neex, mais man li ma gën a bañ mooy naafeq. Nga doon ab murit, bis ñëw nga war a dëggal sa murit naan waa sëñ Tuubaa ak ñëpp a yem. Man dama lay bàyyi, sëñ Tuubaa yemut ak ñëpp.
Wallaahi.
Wala nga doon tijaan ñëw naan man sëriñ si yëpp laa yemale. Man yemalewuma la sëriñ yëpp, man yemalewuma leen ñoom ñëpp.
Wallaahi.
Yii daf may neex, maanaam dafa am valeur yu may jàppee nit. Valeur yooyu nag damaa gis ne yow bi nga maanaam xam nga ku xool mooy xef, waaye yow xooloo sëñ Bamba da nga koo xaajaaral ba tey xefoo. Loolu képp nag laa la bëggee, fulla ak fayda googu nga am ci sa sëriñ, loolu moo ma neex, ma bëgg la. Ma di la wër di la wër bëgg laa teral, ndek yow yaa ngi Canada, yaa ma ëppale Ibra Faty yow.
Ëppale wu ma la de, am néew ji doole laa.
Ibra Faty néew ji doole dugg dina dugg avion. Ibra Faty ñun, Ibra Faty kon yow yaa ngi Canada.
Lépp ab étudiant laa, damay jàng nii de, maa ngi nii.
Ban étudiant? Ibra Faty yaa ngi ak bourse. Ibra Faty li ma la xamal, Ibra Faty yow.
Sëñ bi aw ma bourse.
Barke Sëriñ Tuubaa Yàlla teral na la Ibra Faty. Yow ma foog ne yow xoolal.
Sa modeste, ma foog ne sa mbubb yi ngay sol amoo dara. Xam nga ma ne xaar ma lijjanti benn jasneer ak 200 000 may ko Ibra Faati. Ndeke yow Ibra Faati yow.
Saay faqiir faqiir a ngi nii di wax.
Ndeke yow Yàlla teral na la yow.
Ku ñàkk ay wax ak yow, ku ñàkk ay wax ak yow.
Ne noonu nii ngeen mel yéen murid, sëñ Muntaxa sa nii lay solo. Da ngeen di am ay milliards, jël sëñ Bàmba gi pousse ci kanam. Ndeke milliards yaa ngi ci roon. Li ma la xamal yow, dara laa la joxatul, teraluma la tey, teraluma la suba. Am nga, am nga.
Gaay bu leen ko déglu de, ku ñàkk ay wax.
Am nga Ibra Faati, am nga. Te waxuma riche yu bëgg sëñ Tuubaa xam-xam de, am amu àdduna nii, xaalis am nga ko.
Wallaay eh. Maa ngi nii. Xoola étudiant amul bourse ndeysaan, oh maa ñàkk.
Ibra Faati, Ibra Faati, sa ñàkk yi doo ko waat mukk nag. Maa ñàkk daal ngay wax yem ci, waaye doo ko waat. Ibra Faati, yaa ngi Canada di jàngi di liggéey.
Wallaay.
Ñaar nga boole, jàng ak liggéey. Ibra Faati di laal bourse, di laal salaire, di fay say taxe normal.
Laalu ma ko, njàng mee seer fii la ngay fay rek ndeysaan, da ngay fay ay millions jàng session, da ngay fay 10 000 dollars. Xam nga loolu métti na, moo tax liggéey bi.
Ibra Faati, man naan la du 10 000 dollars, waaye yaa ngi mën a fay 10 000 dollars normal.
Est-ce que xam nga ne bi may nekk Sénégal dama doon jaay jën? Bi may def
Loolu Sénégal loon, man jaay naa mbuus, waaye tey maa ngi sant. Ibra Faati, waxuma démb, tey laa wax, tey tey tey. Ibra Faati, 10 000 dollars nga mën koo fayal sa bopp te ne woo kan may ma. Yàlla teral na la.
Barkeb sëñ bi, liggéey bay bëgg a dee rek.
Maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla na yokk, waaye yàlla teral na la. Ibra Faati, bu fi di gëj waay, dinaa